Waaye nekk faytu fegal naa sixaabi samay àndandoor ana an coono fi tariq ci yoon wi, yoon yi jëm ci Yàlla. Ñi ànd ak man fegal naa leen coono yoon wi. Lu tax? Fa kulluhum képp ci ñoom naa la jot na munaa an ak càkkuteef bil jës bi ci jës bu. Képp ku ànd ak man rek fegal naa la coono yi yooni jëm ci Yàlla, ndax ñoom ñëpp ci jës bu la ñuy amee seen càkkuteef. Mu mel ni moom lam wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko defal, moom la defal ay taalibeem, ndax wax na ne wal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu kafaaniya fi sayri al-anaa wa qaadani ila zaati la najdun ara wa xadiidu wa kashfiya fi al-asmaai wa zikri lam axid xayaati ida baadu rijaali yaxiidu wa sirri sara fi lxaafiqayni wa uqimat shuyuxun alaw xatta yaxuula jaridu. Bàyyi dafay laajte ndax say ñaari bët gis na ku mel ni man, ku dox jëm ci Yàlla, koo xam ne suluukam shari'am mat na, suluukam baada jëzbam mat na, jëzbam tim mat na, booleeg xam-xam yi nga xam ne mu ngi bëbb ci moom, koo xam ne sa sharia dafa mat, sa xaqiqa mat, xam-xam yi nga xam ne Yàlla nga koy bëbb ci yow waxtu wu nekk mu ngi toftaloo. Bàyyi dafay laajte ndax sa ñaari bët gis na ku mel ni kooku. Boo maandoo da nga koy wax ne ko suma ñaari bët gisuñ ko. Muhammad Mahmoud ibn Hamdil Kabir moom de xooloon na ba gis ne moom gisu ko, gisul tim ko ko gis. Mu ne xaaral ma seet, ma laaj weer wi. Weer moom yàgg na fi, mën naa am gis na ko, ku ko gisul mën naa am gis na ku ko gis. Mu ne yaa badru wayxaka nabbina bi ambaai ma qad raayta tudaawi baada adwaai madad alayka qurunun laysa yaclamuha illa alalimu walam tumsas bi balwaai. Ba àgg ci ne ko wa hal raayta ka misli cheikhi fi sifatin am hal raayta lahu ya badru min raai. Dafa laaj weer, mu ne yow weer, ngel la solal ma ci li nga xam. Xam naa ne yow li nga xam bëri na lool, mën naa cee jotee lu saafara li may laajte. Waaye at yu bëri jaar na fi, bàyyi di dem, doom yi di ñëw, jamono Nuux yaa fi newoon, jamono Ibrahima, yonent yi, jamono yooyu yëpp yaa fi newoon. Tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam na ne bàyyi lu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Jamono yooyu yëpp jaar na fi, doom yi di dem, bàyyi di dem, bañ ñëw ci jamono jii nag bàyyi feeñee ci melo wii mu feeñee. Li ma lay laaj ndew weer, ndax gis nga ku mel ni bàyyi ci melo wii? Boo ko gisul te gis ku ko gis sax, waxal ma koo gis. Maa ci teg ma ne boo ko léegi weer a ngi noppi dafa gas. Moo tax li bàyyi wax ci boppam ne ndax gis na sa ñaari bët, gis na ku mel ni man, koo xam ne jësbam dafa mat, sulukom mat, xam-xamam mat, ba wax ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu l iznu biduni wahmi. Jaam bi dafa dajeeg dëgg-dëgg xam-xam, jëmmi xam-xam ji ci boppam la dajeeg, ndigal tim dikkal ko ci lu duhut benn defle. Moo tax mu ne ndax sa ñaari bët gis na ku mel ni kooku, suluki wa jazbi wal ulumu fuyutu. Wa may googu yëpp li mu rëy rëy, bàyyi jublu ci tagg boppam, waaye mu ngi tagg ku ko ki ko may may gi. Moo tax rek mu wàccee li ci yonent bi kafaaniya fi seyril anaa wa qaadani. Yonent bi kat moo ma fegal ci suma seyru jëm ci Yàlla, moo ma fegal bépp coono, ommat ma nag jëmee ma ci jëmmu ja dëgg-dëgg. Lan mooy jëmmu ja? Wa qaadani ila zaati laa najdun ara wa xadiidu. Du ma ko firi, waaye dama lay bàyyi ci laa najdun ara wa xadiidu. Mu daf maa ommat jëmee ma ci jëmmu ja. Xur wi gàllankooruma, montagne bi gàllankooruma. Comme xur wi ak montagne bi ak jëmm ji ñoo fi nekk, xur wi moom gàllankooru ko, montagne bi gàllankooru ko. Bu fekkee jaar nga ci yoon wi da nga xam mu ommat ma jëmee ma dëgg-dëgg ci jëmm ja lan lay firi. Moo tax kon la lam koo defal la ko yonentu defal, moom it loolu la tourné defal ay saxaabaam. Moo tax mu ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaa. Yonentu bi fegal na ma coono ci yoon wi, man tim fegal naa samay taalibe coono ci yoon wi. Waxoon na feneen wusulu jamii masikina.
Bi xabliya taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya fa jawbi fa yaafi fi lmaarifi lam turam wa qad qasura al aqtaabu an darki shawiya. Wax ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridi alwasli bilxaqi lilxaqi bilxaqi. Yombal naa, lem naa yoon wi nga xam ne moo jëm ci Yàlla ñeel képp koo xam ne ni dafa bëgg Yàlla. Kon nag li olof yi wax ne ku tim lu ñoo dësam mar ci yow la, waaye lii ëpp na dësam faydu la. Walam yëkku lil aqtaabi, bàyyi ne walam yëkku nekkutoon lil aqtaabi ñeel xutbu yi xabli ye jiitu sama misla ma kemmab la nga xam ne lisal abdi ñeexal la jaam bi min faydin ci bëbb may yaruuqu dana xeem sanaa an ak yëkkatiku ma, ndax xutbu yi ci seen bopp amuñ woon, xutbu yi ma jiitu woon amuñ woon may gu xeeme ak faydu bi nga xam ne moom la jaam bi xam, faydu bi nga xam ne bu xeeme la, bu yëkkatiku la. Benn ci ñi ko xam ci Mauritanie waxoon na ne yaquluuna li Barhama qutbun wa innama gulayimuhu al aqtaabu baadu iyalati, fa in qulta bal qutbun li aqtaabi asrihi fa ma zilta fi ma kuntahu min jahalati, walakinahu lillahi akbaru mazharin ala kulli maluhin umumu wilayati. Mu ne ñi naan ma Barhama qutbu la, may leen bàyyi leen wax ji, feraw Barhama qutbu xalem la. Barhama qutbun wa innama gulayimuhu al aqtaabu baadu iyalati. Mu ne ñu ne ma waaye waxuñ ne xutbu la, waaye mooy xutbu xutbu yi, bal xutbun li aqtaabi asrihi. Mu ne la fa ma zilta fi ma kuntahu min jahalati. Ba léegi daal réere gi nga ko réeree woon ba léegi am na lu ci def, kon xutbu xutbu yi rek nga ko tuddee. Walakinahu lillahi akbaru mazharin, waaye mooy feeñ waaye bi gën a màgg ku Yàlla Yàlla gi nekk ci sa kaw rek, wilaayatum googu moom ci sa kaw. Wa ashkuru rabbi, bàyyi na wa ashkuru dana ma sant rabbi borom sama, laysa sirri déet mbóot sama aaxiran muy aji jërmbeel, fa asgaru itbaa'i gën caa néew ci way topp sama uni la joxeer nañ ko fanaa an ak jeex. Waxoon na ne wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu fa asgaru itbaa'i bari min shirk. Wala mu ngi maa ngi sant borom bi nga xam ne moo yënkiiwal jaam bi ak njubam. Ku gën a ndaw ci samay taaliba rek, samay topp rek, dañ na ci bokkaale Yàlla. Nañ bàyyi suñ xel ci baati samay topp. Itbaa mooy koo xam ne dafay topp, yatba'uhu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg leen. Ku topp waarisul Muhammad yi, yonent bi la topp. Ku topp yonent bi, Yàlla bëgg la. Yàlla kum bëgg dana dindi say xijaab, ndax wa ida ahbabtuhu kuntuhu, bu ma ko bëggee rek nekk di moom. Kon sirru toppe mu ngi noonu. Wa ashkuru rabbi laysa sirri axiran, bàyyi na maa ngi sant Yàlla suma mbóot jërmeelu. Am na ñoo xam ne am nañ mbóot naam, waaye mënuñ koo joxe. Dama koy joxe toujours ci misaali téléphone iPhone. Damay wax ne iPhone am na sirru waaye amul mëdët. Ndax fi mu ne nii boo jëlee léegi Nokia, léegi boo ci amee léegi benn woy wala benn suura, bu la neexee léegi nga yónnee ko nit ci Bluetooth, du ci sonn. Waaye iPhone mun nga am léegi benn photo wala nangam, waaye mënoo koo yónnee ci Bluetooth. Mooy ne am na mbóot bi waaye mu amul mëdët. Ki am mëdët nag mooy moom am na ko ba pare, mën na koo jox keneen. Bàyyi nag loolu la sant Yàlla, mbootam jërmeelut, ndax ki gën a ndaw ci ay taal, ki gën a ndaw ci ay toppam rek, maye nañ ko mu jeex ci Yàlla. Nga xam ne jeex moom duhul mooy dayob aw toppam, jeex mooy tàmbali waaye ay toppam. Ndax wa asgaru itbaa'i uni la fanaa baada al fanaa nag lu ñu lañ war a am mooy baada al fanaa al baqaau lillahi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy istiqaama bi nga xam ne moom la wax ne gaayatul istiqaamati al baqaau baada al fanaa. Wa zalika loolu le muy sama mbóot jërmeelut ba ku gën a ndaw ci ñi ma topp am na fanaau, fanaau fil afaali, fanaau fi sifaati, fanaau fi zaati. Ndax Baay dafay wax ne ñu gën a bëri ci way gëm yi sax jeex nañ ci jëf yi, ndax ku xam ne laa faa'ila illa Allah tabaraka wa taala faqad wajada al fanaa fi l afaali. Ku xam, képp koo xam ne ni xam na ne kenn du jëf lu may Yàlla, kenn melowut melo yi lu may Yàlla, kooku am na fanaau fil afaali, am na fanaau fi sifaati.
Mu des nag fanaa u fi zaati, nga xam ne loolu lu tumuranke la ci jamono ba am na ñu kaalawu mbooloo topp leen ba tey ñuy werante ndax mun naa am wala mënta am. Bàyyi na loolu nag ma am, wa zalika loolu le min xubbi rasuli, mu ngi tukkee ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp maa ngi ko jëlee ci mbëggeel gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sirrihi, ak bëgg gi ma bëgg mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadrata al katmiyati bi sardi ci toftale sama lahu ñeexal ko al amdaaxa tagg yi, xustu laa laqee liwaa an drapeau yi wàlli yi. Ci tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg di toftale ay taggam, ci loolu laa jiitoo ba nga xam ne bu gaañi jiitoo man maay tee liwaa bi, ñi xam ne man maay amirul jeysh bi. Te iksiiru hada al abdi, iksiir mooy mbell moo xam ne mën naa def xaalis muy urus. Bu fekkee ne jaam bi iksiir bi nga xam ne moo ko def ni mel nii lan la? Xubbu Muhammadin mooy bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne man suma iksiir mooy bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa kanzi mooy sama ndaxañteef, wa kanzi samay ndaxañteef li ma denc pour jamono, an usli mooy may tagg alay ci moom sanaan ak tagg. Suma iksiir mooy mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si Ahmad Sukayri ji wax na ne alxubbu iksiirun yajburu lkasira wa bihi al asiru yasirun. Mbëggeel iksiir la boo xam ne dafay jàng damm-damm, te iksiir la boo xam ne lépp lu jafe rek ci lay yombee. Wa zalika moobule mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jayshi mooy sama lëlëb xare, wa huwa moom dir'i mooy sama mbubam koŋ. Wa mixfari mooy sama mbaxana mi nga xam ne moom laay hiiroo walis jaase yi borom jaase di ma dal. Wa in massani ndem jot na ma daa un jàngoro, ajidu ma fekk ko moom yonent bi dawaa an muy saafara. Kon yonent bi mooy sama lalab xare. Ku yonent bi nekk sa lalab xare kenn mënta xare ak yow. Ku yonent bi nekk sa mbubam koŋ kenn mënu laa jam, kenn mënu laa gaañ. Loo tax feneen mu wax ne inna rijal Allahi daanu li taati wa li bi rasulillahi dir'un mughalladu. Bàyyi ne na góor Yàlla yépp nangu nañ sama topp, nangu nañ maa topp, te am naa mbubam koŋ bu dëgër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jëlee. Waxoon na feneen Muhammadul mixfari wa haykali wa sinaani wa huwa sayfi wa ya'lu haama kulla gawi. Wa za taati dahri, wa za loolu mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taati mooy sama topp, mbëggeel yonent bi mooy sama topp. Kon mbëggeel gi moo ko xiir ci topp. Nga xam ne tim dëgg-dëgg mbëggeel dafay xiyaate ci topp. Bëgg naa rek yonent bi doyut, bëgg naa Cheikh Tidiane doyut, bëgg naa Baay rek doyut, ku nekk mën na ko wax. Waaye nag dëgg-dëgg mbëggeel mooy nga topp leen, mooy li ñu laay jàngal: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama topp. Dëhri yi di sat jamono lépp. Wa sawmi mooy sama koor. Bu fekkoon ne mbëggeel yonent bi mooy sama koor, lim tekki mooy moom laa jël teg ko ci place koor, firiwul loolu. Damaa bëgg yonent bi, mbëggeel googu moo tax may topp yonent bi ci koor. Du ne damaa wax ne mbëggeel mooy sama oor, ooruma moom dafay oor, dana oor ba bu amee dana tukki sax am ngantal dogg du dog, ndax wax na ne qawaaniyal mannaanu fil asfaari falastu muxtaajan ilal iftaari. Yàlla moo ma dëgëral ci tukki yi ba nga xam ne bu may tukki sax coono tukki du ma soxla loo dog. Wa xajjati, mbëggeel yonent bi mooy sama aj. Ba tey mbëggeel yonent bi moo ko xir ci aj, topp na ko ci aj. Xam nga ne ku aj 17 yoon aj nga. Wa fii ci mu mbëggeelam salaati la julli sama Ci mbëggeel yonent bi ci laay jullee, maanaam maa ngi jullee julli ku bëgg yonent bi, topp ko ci lépp loo xam ne moom la dikkee. Minhu ci moom mbëggeel googu niltu laa amee xinaa an ak koomal. Ci mbëggeel yonent bi ci laa oomalee walis képp kenn. Ndax ku xam géej ak océan soxla woo xond xond yi, te moom xam na ne yonent bi mooy bahrul muhiit bi. Moo tax mu ne alima ala bahril muhiiti wa tatruka sawaqiya la tujdi zamaan liman shaka. Bàyyi na dem leen ci bahrul muhiit bi te bàyyi xond xond yi nga xam ne manta mandil ku mar. Wa zalika, loolu le muy mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xarsi mooy sama tool, wa huwa moom bay'i mooy samay jaay, wa sarwati mooy sama koomal, wa akli mooy sama lekk, wa shurbi mooy sama naan. Minu tukkee ci moom nit laa amee riwa an ak mandi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama lépp. Moo tax ba ko Majzub Mudassir laajee ne ko ndax yow yaa yonent bi? Bàyyi dee ne ko hal anta rasulullahi? Mu ne ko la, lastu ana rasulullahi, lakinahu huwa akli wa shurbi wa kulli wa juz'i. Qaal lahu hal anta Isa? Qaal lahu cheikh lastu ana Isa, lakinahu fi jaybi. Qaal lahu hal anta almahdi almuntazar? Qaal lastu ana almahdi, lakin sayfahu bi yadi. Majzub Mudassir dafa laaj Baay ci Soudan ndax yow yaa Isa? Bàyyi na ko duma Isa la, waaye nag Isa ci sama poos la nekk. Poos nag xam nga fii denc ci ngay denc. Ndax yaay Mahdi? Bàyyi ne ko man duma Mahdi de, waaye jaase Mahdi ci sama loxo la nekk. Waxoon na ne uraji liqal mahdi yi awnan wa murshidan lahu kulla waqtin fi ridaaya majaaluhu. Bàyyi ne maa ngi yaakaar a dajeeg Mahdi, bu ma dajeeg moom pour lan? Pour ma nekk di ndimbalam waxtu mu nekk. Mahdi li may gërëm loo rek ci yoon woowu lay jaar. Te loolu li si Ahmed Tidiane waxoon na ne Mahdi bu ñëwee dana ñaan ci taalibeem yi Fatiha. Loolu dafay dëggal wax jooju. Mu ne bàyyi ndax yaay yonent bi? Bàyyi ne ko man kay du ma yonent, waaye nag yonent bi mooy sama lépp, mooy sama lenn, mooy sama lekk, mooy sama naan. Waxoon na ne huwa alkullu minhu alkullu xaqan walam akun ujassimu maanan id qasadtu sanaahu wa mahma yuqal laa la sabila li wasli man tuhibbu fa qul laa la araaka siwaahu. Huwa alkullu minhu alkullu xaqan walam akun ujassimu maanan id qasadtu sanaahu. Bàyyi ne ku may wax ne sax yow yonent bi mi nga bëgg mënoo àgg ci moom. Bàyyi ne ma ne la yow miy wax sax gisuma la ngay leneen. Yonent bi mooy lépp te lépp ci moom la tukkee. Te loolu mu ne waxuma ko ngir xaabaabal. Huwa alkullu minhu alkullu xaqan walam akun ujassimu maanan id qasadtu sanaahu.